Un bon client, mais aujourd'hui aussi on a un très bon client.
Un très bon client.
Et je pense que ne soxal na nit ñi, ndax li leen yitteel mooy seen quotidien, nan la ñuy def ba soppi ko. Te Serigne Fallou Mbacké daf doon wax ne li yées ci kilifa mooy nga am soxla sa xel jëllu ko. Waaw, tey jii fan la askan yi toll ci seen maire, fan la ñu soll ci seen président conseil départemental, élus locaux yi, lu ñuy jëriñ en réalité ci sunu quotidien. Je pense que loolu mooy nekk question centrale bi tey ci sunu waxtaan.
Macha Allah, kon ñu ngi leen di fekk foofu bu ca kanamee. Réew mi nag daa bëri ay kilifa yoo xam ne ni miinuñu leen, et pourtant yi ñu yore sunu ay njëriñ la ñun askan wi. Donc daañu waxtaan bu baax ak ki nga xamante ni mooy président Maodo Malick Mbaye. Alioune Badara Ndiaye itam ñu ngi koy nuyu, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Laataa ngay sikkar ñu nuyu la rek, kontaan lool yow it ci teewaay bi. At bu jot boo ñëwee ñëpp bég, nga yàgg a bégal sénégalais yi ci ay cant ak i sikkar.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wal yàlla. Ginnaaw bi ñu sant yàlla sunu borom, di julli ci Seydina Muhammad di sant Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, di sant Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou.
sallallahu alayhi wa sallam,
Pape Cheikh, loolu daanaka dama bokk ci kër gi. Gëj a gise gi ñu ngi seetaan quartier général di gis yu rafet yi ngay def, jox nit cër, mën ko dajara jox ko daraja. Kon ñun suñu xol sedd na. Ñun daal bu nu ñëwaatee fii dafa mel ni mën naa ni ñëwaat ñun suñu kër rek.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Jeex na, ñañ la joxaat micro bi léegi bu ñu jokkoowee ak suufeek fa ñu ko ber, bu ko defee mu am lu mu ñu toggal ndax mu ngi bëgg a guddi. Mais d'abord Coro, da nga ñëw sànq ak sujet bu am solo jëm ci ay kilifa yoo xamee ni ràññee nañ ci Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké, ràññee ci Cheikh Béthio ak yeneen i kilifa yoo xamee ni seen taxawaay dañu ko jagleel ndaw ñi.
Voilà, Ba Cheikh, ni nga ko waxee noonu la. Ñu bëri ci ñoom xam nañ ni ndaw ñi dañuy soxla ku leen gindi, ku leen jàppale. Te xëj na ay jamono diine dañu ko defoon yëfi mag. Boo dee xale sax ñu ci bëri daan nañ leen yóbbu xëj na alxuraan ngir ñu jàngi, mais xam je parle sous le contrôle de oustaz. Bëri na ci pa waajur yoo xamante ne yóbbuñu woon réellement xale yi pour ñu jàngi, mais limite dañ leen doon xatal ci kër gi. Donc c'était juste pour ñu mën a occuper wu. Ñu jël diine def ko li nga xamante ne moom moo di yëfi mag. Mais am ay sëriñ yu teel a comprendre ne xale yi itamit ci la ñu bokk et que ñoom également ils ont leur rôle à jouer. Mais ku ci nekk da nga ko war a jàppale ba mu mën a sentir boppam ci société bi. Am sëriñ yoo xamante ne sax xëj na ci njëlbeen boo leen toppaan dof lañ lay jàppee, wala say waajur mere la, beddi la, génnee la, mais ñoom ñu gëm ni rek xëj na diine bi xale yi dañ ci am wàll bu am solo. Ci tarixa boo jël nag fii ci Sénégal am na sëriñ bu mel noonu. Jéem nañu dëxëñ xëj na lu ci bëri, pour ne pas dire lépp, ci benn reportage bu ñu leen di proposer léegi.
Chérif Ousseynou Thiaw Laye, docteuru ndaw ñi.
Mu taxaw ci tefesu géej gi.
Nee na mu taxaw fii ci tefes gi.
Yar ñëpp.
Yar ñëpp.
Ñii ñëw.
Ñii ñëw.
Ak ñi ñëwagul.
Ak ñi ñëwagul.
Serigne Moustapha Sy, ki ndaw ñi fal. Borom Daaru Noreyni, xaritu ndaw ñi. Baye Cheikh Mamour Insa Diop, lumière u gune yi. Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, papaay ndaw ñi. Chérif Abdourahmane Fall ci la. Serigne Abdou Karim Mbacké, jubluk ndaw ñi.
Waaye bëgg am xam-xam te bëgg ne doo tumuranke, kooku mun baaxul. Moo tax xale yi nañ góorgóorlu ci njàng mi rek.
Cheikh Béthio Thioune, modelu royuwaay ak cofeel.
Ala man aleya wala susadi.
Loo kullaha min hadaya madih. Ala man aleya wala susadi. Loo kullaha min hadaya madih.
Ñi Ku nekk ci ñoom am taxawaay bu am solo boo am ci sa digg ak say ndaw. Fii ci Sénégal, ndaw ñi naam mën nañoo juddu ci diine, waaye topp bi demeewul woon noonu. Tey jii ndaw ñu bari di tiitaroo ak di safoo seenu ko diine, sëriñ si am nañ ci wàll wu am solo. Tey ndaw ñi seenu concurrence bokk na ci am xam-xam ci wàllu diine, ay zikkër, jàng ay xasaayit, waxtaanee seeni sëriñ. Lii lépp nag ñi ko waral di ñii nga xamante ni ñoom ñoo soppi ndaw ñu bari. Ay bés yu mag fii ci Sénégal, lu ci mel ni 24, 25, 31 décembre wala 1er janvier, ndaw ñi kat taamu woon ci leneen lu bokkul ak diine. Jamono di dox ba fi mu tollu tembe, bés yooyu ndaw yi dañ koo jël delloo lépp diine gi. Moo xam wooteeg Serigne Modou Kara ca stade ba, wala sax bu Baye Cheikh Mamour Insa Diop, naka noonu wooteeg Serigne Moustapha Sy wala Chérif Ousseynou Thiaw Laye, ak bu mu ci mën a doon rek, ndaw ñi daal di jël sëriñ si jox leen bopp. Ay ndaw yu nga xamante ni yenn say sax ñu amoon melo ba ñu beddi leen, tey jii seen bokkaat ci askan wi duñu ko sante kenn ku dul sëriñ yi nga xamante ni ñoom ñooy def seen kéem kàttan ngir teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Ñu bari ci ñoom tey doon ay wayjur, ñii doon ay entrepreneur, ñii am ay poste yu am solo ci ay entreprise. Seeni sëriñ am ci ak taxawaay bu am solo. Tey ndawu Sénégal di wéy di gën a am xam-xam ci diine, naam ci lañu juddu, waaye ni ñu ci tollu tey ñoom ak seeni waajur yu ci bëri dinañ ko sante seeni sëriñ.
Voilà, macha Allah, sujet bu am solo jëm ci sunu guide yooyu nga xamee ni ñu ngi dimbali ndaw ñi bu baax.
Voilà, ñi ngi dimbali ndaw ñi bu baax, Baye Cheikh, parce que ni ma ko waxee woon rek ci njëlbeen, diine dañu ko defoon yëfu mag xëj na ci ay jamono. Léegi nag tey xale yi, ki la gën a ndaw xëj na mooy gën a farlu ci li nga xamante ne moom moo di alxuraan. Xale yi, ki la gën a ndaw mooy gën a farlu ci wasifa, ki la gën a tuuti mooy bëgg a mokkal ay xasaayit. Gis nañu ay jotaayu diine yu bëri yoo xamante ni tey xale yi dañ ciy am taxawaay bu am solo. Xëj na nag am na sëriñ yoo xamante ni, Pape Cheikh, man je le dis tout le temps, tey la ànd ak ñoom neex, parce que am na jamono yoo xamante ni xëj na boo leen toppaan dañu lay jàppee dof, sa famille beddi la, fekk yow xëj na am na loo xamante ni ci sa biir gëm-gëm, spirituellement parlant, yow yaa koy gis wala yow yaa koy xam ci sëriñ boobu. Da ngay bokk ci famille tey, sa waajur juddu xëj na jokk ci doomu Serigne Touba bu mag, kii jokk ci doomu Seydi Hadj Malick, kii jokk ci Baye Niass, kii jokk ci Seydina Limamou Laye. Yow tey nga ni ki may topp tey, ñu ne la cheikh la wala du koo xamante ne am na lien directement ak sëriñ bi. Donc yooyu mooy tax xëj na lu ci ëpp parents yi di du ñu woon nangu seen doom yi di mën a ànd ak yenn ci ay sëriñ. Donc loolu nekkoon lu metti loo xamante ni, mais tey bëri na ay parents yoo xamante ni man, Pape Cheikh, ay témoignages yu ma gis, yu ma seetaan wala yu ma fekkee ci ay kër sëriñ yu bëri yoo xamante ni dañ naan la yé sama doom yéex a ànd ak sëriñ bi, man moom laay réccu, parce que xam nañ, gis nañu Chérif Ousseynou Thiaw Laye, dañu ko doon wax le docteur de la jeunesse, noonu la ko ñëpp doon woowee, parce que demoon nañ ba bëri na xëj na ci goxam wala ci ay taalibeem xale yu bëri yoo xamante ni moom rek moo mënoon ci ñoom dara. Sànq Fathi mi ngi doon wax wàllu stigmatisation, dafa ñëw ba ci li nga xamante ne moom moo di diine bi tey. Yow Pape Cheikh, am na ay jamono yoo xamante ni boo jébbaluwaan ne Cheikh Béthio Thioune mooy sama sëriñ, sa parent daf lay génnee ci biir kër. Man gis naa personnellement des gens yoo xamante ne fanaan nañu ci marché parce que seen waajur dañ leen génnee parce que dañu dem nekk ay taalibe Cheikh bi. Ñooñu moom tey ñenn ñi mu récupérer leen, ñii mu fayal leen école.